Yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Mbokk yi ñuy teewlu ci Feeling Dakar, jaajëfal nañ leen, am mbégte, contenté di àndaat ak yéen ci suñuy différentes plateformes digitales, YouTube, Facebook, Instagram ak TikTok. Ñëwaat ak yéen ci actualité, jox leen rek li nga xamante ne moom la ñu daal di rek gëstu mbirum Aziz Dabala, féetale ko nag bi pa ci ki nga xamante ne rek moom mooy Bathie Seras, di mbër bi nga xamante ne defoon na carrière am bu baax a baax ci lamb ji, waaye te ginnaaw diir bañ ko jàppee au temps de Macky Sall, mu daal di tëdd kaso, génnaat, nekkaat nag ci ay business am. Jamono ji nag mu ngi bëgg a duggaat ci li nga xamante ne moom mooy lamb ji. Ay fansam nag di ko xaar, bëgg rek mu daal dajanteek ay ñoom Ama Baldé ak ay ñoom Bou Siteu ak ñeneen mbër yi nga xamante ne def nañ révélation ci wàllum bëre. Mu mel ne rek li nga xamante ne rek moom moo ñeel double meurtre bi di Aziz Dabala mi si ñàkk bakkanam ak Wally mi si ñàkk bakkanam. Ñu si cité nag sept présumés yi nga xamante ne dañoo jàpp ne ñooñ dañoo laale si mbir moomu lay, waaye it mu am si kenn ku nga xamante ne ab jigéen la, nekk fecckat di wuyoo si turu Nabou Leye. Moom nag moom moo nekk koo xamante ne moom la ñuy gën di faral di cité si réseau yi, di gën di faral di ko cité si li nga xamante ne moom mooy affaire de meurtre boobule. Moo tax Bathie Seras nag ba nit ñi xamee ne dafa amoon ak doom ki nga xamante ne moom mooy Nabou Leye, ndax Nabou Leye si benn interview bu mu defoon at yi ñu weesu ginnaaw mu jugee woon Magal de Touba, moom moo ko daal di xam ne mu ne à l'âge de 15 ans da amoon doom si moom diggante ma ki nga xamante moom mooy Bathie Seras. Moom mooy ba muy am boobu lay doom 15 ans la am, te doom bu jigéen la si am, mais difficilement la daal di accoucher, ndax si kër gi la accoucher, papaam ñëw fekk ko fa mu expliquer loolu yëpp. Moo tax ñëpp di daal di revenir si li nga xamante ne moom mooy seen diggante moom ak Bathie Seras, ba tax dégguñu fenn yoon fu Bathie Seras génnee wax ay kaddu jëmale ko si meurtre Aziz Dabala ak Wally ak jàpp bi nga xamante ne jàpp nañ ko kii di Nabou Leye, boole ko si mbir mi. Yoon jàpp ne rek moom dafa laale si lu ni mel, ba tax na sax Bathie Seras daal di def benn live. Ñu si bëri nag doon ko posé question, di xaarandi ngir mu tudd Nabou Leye wala sax mu wax si coowal ak meurtre Aziz Dabala, waaye ci moom daf ko daal di ignorer. La preuve day wane ne rek doomam ji surtout nga xamante ne mu ngi wuyoo si Pullo si li nga xamante ne moom mooy TikTok am, waaye mu am beneen tur bi nga xamante ne ñu ngi koy gis si TikTok bi, muy Princesse Ba. Moom mi Bathie Seras nga xamante ne moom mooy bàyyi xale boobu la, ñu gis say vidéo mu ànd sekk moom. Waaye it li nga xamante ne moo ñu fës si suñu bët yi rek ba tax mu suscité suñu curiosité mooy xale bu jigéen boobu lay di doomu Nabou Leye, boobu ba léegi génnul, ñu si bëri xamuñu ko si réseau yi, waaye it ginnaaw ba ñu jàppee yaayam si décès Aziz Dabala bi, si la daal di génn, ñi ñu gën koo xam, xàmmee ko bu baax a baax, ba tax saa su nekk ñu koy tudd. Ñu gis ne nag Bathie Seras boobu léegi waxu si, waaye démb si live bi nga xamante ne mu ko doon amal di wax ay waru boppam, di waxtaan ay fansam, buñ ko posé rek question jëm si loolee, danaan rek moom bokkul benn yoon si wax jooju te du si wax, ndax moom am na ñoo xamante ne du mës a tudd seen tur, ñoom ñooy tudd seeni tur. Ñu jàngee si rek que ni Nabou Leye lay waxal, ndax Nabou Leye moo toog si interview si at ñu weesu daal di tudd turam ba wax sa doom ñam, mais moom nee na doo du wax si kenn ki nga xamante ne rek intéressé wu la te du tudd turu kenn, waaye moom dafa xam fan la jëm, waaye te avenir la am te loolu la nekk di tabax. Donc nag moom jamono ji mbirum làmb ji moom moo ko gën a intéressé. Waaye nag internet yi di continuer ba tey di ko poser question naan ko doo wax si décès beeg lu ni mel, mu ne man ñooñu xaw ma leen te tamit du ma tudd turu kenn ndax xaw ma leen, fréquenté wu ma leen, donc xaw ma ne sax ñoom ñoo fa nekk. Xam ba cité sax ay waykat ak yenn fecckat yi nga xamante ne xam na leen. Donc ñu leeree si foofu rek moom mi di Bathie Seras, moom it mbirum Aziz Dabala wala turu Aziz Dabala miinu ko bu baax a baax, ndax mu ngi nekk si coin di def li muy def. Waaye ba tey mu mel ni ne rek kii di doomu Nabou Leye ak Bathie Seras, moom it tamit mu ngi daal di subir injustice wala sax mu ngi daal di subir benn pression si réseaux sociaux yi, ndax rek li ñuy gis vidéo mu viral, vidéo yu bees wala vidéo yu yoo xamante ne askan wi ñoo koy téléchargé si page TikTok am di ko posté waat. Loolu la lu ci mën ci doon, amuñu benn version bu jëm si loolee, waaye ni ñu gis rek la ñuy daal di mën di analyser wala di ko commenter, muy rek ki nga xamante mooy Amzozo daal di.
Dina koy rek defal benn live di ko xas rek ne ko sa yaay nu mu mel noonu nga mel. Waaye su Amzozo di confirmer que ni yaayam daal laale suñu may et que moom moo jël bakkan ki nga xamante ne moom mooy rek Aziz Dabala. Donc Amzozo yëkkatee kàddu yu ñaaw jëmale ko si Nabou Leye, waaye yëkkatee kàddu ñaaw jëmale ko si doomu Nabou Leye ak wàcc seen raas ne rek doom ja nday ja. Mu mel ne mbir moomu tamit sénégalais ñu si bëri dañ ko daal di ñaawlu bu baax a baax, ndax toog fa nga toog nekk si biti réew di daal di yëkkatee kàddu yu ñaaw di ko teg si nit ki nga xamante ne si nakar la nekk, ndax doomam wala sax ndax yaayam mu ngi kaso, waaye ki nga xamante ne moom moo génn àddina amoon fu mu ko féetee. Loolee nekk na loo xamante ne fës na bu baax a baax si mbirum Aziz Dabala ak Nabou Leye ak Wally. Waaye ba tey leneen li ci gën a fës muy ba tey lenn li ñu mën koo nemmeeku muy xeetu menace yi nga xamante ne ak intimidation yi nga xamante ne nit ñi nekk si média yi ñu ngi koy daal di xamle, di ñu ko jaay, ñu koy daal di dund si li nga xamante ne rek moom mooy affaire bi le. Ndax rek bu ñu déggee Mame Wallo ni ki démb def na benn sortie di wax ne rek am na ku ko fekk fa menacé ko de mort, ne rek na bàyyi kii di Nabou Leye wax yi nga xamante ne mu ngi ko ci daal di wax, di confirmer que ni yaayam daal laale suñu may et que moom moo jël bakkan ki nga xamante ne moom mooy rek Aziz Dabala. Donc Amzozo yëkkatee kàddu yu ñaaw jëmale ko si Nabou Leye, waaye yëkkatee kàddu ñaaw jëmale ko si doomu Nabou Leye ak wàcc seen raas ne rek doom ja nday ja. Mu mel ne mbir moomu tamit sénégalais ñu si bëri dañ ko daal di ñaawlu bu baax a baax, ndax toog fa nga toog nekk si biti réew di daal di yëkkatee kàddu yu ñaaw di ko teg si nit ki nga xamante ne si nakar la nekk, ndax doomam wala sax ndax yaayam mu ngi kaso, waaye ki nga xamante ne moom moo génn àddina amoon fu mu ko féetee. Loolee nekk na loo xamante ne fës na bu baax a baax si mbirum Aziz Dabala ak Nabou Leye ak Wally. Waaye ba tey leneen li ci gën a fës muy ba tey lenn li ñu mën koo nemmeeku muy xeetu menace yi nga xamante ne ak intimidation yi nga xamante ne nit ñi nekk si média yi ñu ngi koy daal di xamle, di ñu ko jaay, ñu koy daal di dund si li nga xamante ne rek moom mooy affaire bi le. Ndax rek bu ñu déggee Mame Wallo ni ki démb def na benn sortie di wax ne rek am na ku ko fekk fa menacé ko de mort, ne rek na bàyyi kii di Nabou Leye wax yi nga xamante ne mu ngi ko ci daal di wax. Waaye ci leneen moo ci gën a nañ ci gën a nemmeeku muy tamit yenn journalistes yi nga xam ne dañ leen di intimider, di leen tooñ, di leen rek tëkku ay menaces ñu koy recevoir par rapport ak seen position wala seen posture jëmale ko si coow li. En tout cas, tout état de cause, li ñu ci mën a wax mooy nit ku ci nekk loo mun ci wax na nga ko assumer, waaye te leneen li nga xamante ne rek moo nekk si yow mu nekk sa liggéey nga war ko def, da nga koy daal di matal ba mu mat sëkk mbokk. Waaye te leneen moo ci gën a nañ ci gën a nemmeeku muy tamit yenn journalistes yi nga xam ne dañ leen di intimider, di leen tooñ, di leen rek tëkku ay menaces ñu koy recevoir par rapport ak seen position wala seen posture jëmale ko si coow li. En tout cas, tout état de cause, li ñu ci mën a wax mooy nit ku ci nekk loo mun ci wax na nga ko assumer, waaye te leneen li nga xamante ne rek moo nekk si yow mu nekk sa liggéey nga war ko def, da nga koy daal di matal ba mu mat sëkk. Mbokk yi, lii lañ leen indiloon si affaire double meurtre Aziz Dabala ak kii di Wally Nabou Leye ñu ko si cité ak yeneen six présumés. Donc dañ leen di jox rendez-vous très prochainement. Woy leen di topp suñuy programme, lépp lu fi lëndëm wala lépp loo leen bëgg comme actualité, Feeling Dakar da leen koy dégtal. Jërë ngeen jëf.
Yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.